Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.
بأنني لله أني خديم لرسول الله، إني أخاطب النصارى ترى في أرضهم لمالك مترى تيقنوا بأنني لله حق خديم لرسول الله، وأنني ما زلت ذا تبري من كل من بالكفر سوء تجري، ولا أداهن سعي تنفري إن شاء من يمن بالتبصر.
آتيتني يا ربي من لدنك ذكرا حكيما فرديت عنك. آتيتني يا ربي من لدنك ذكرا حكيما فرديت عنك.
باركت لي يا ربي في عرافي وخيرها وجدت بالمحراف. ملكتني بكونك الكريم ما خاد لي تبشير وتكريما. أعطيتني ملخا فأنسى كل ما مدى من الدور ما عرت سلما. كافأني من ما له كفءا أحد بما لخير ساق كل من جاد. أكرمني بقل هو الله أحد ربي ولم يكن له كفوا أحد. ناجاني الله مكرم السماء تناديا بي كفاني الكمد. وجعل الأكرم أنفع الكرم ودرني بخير رد للشرم. أسأله كونك القصيدة خارقة لعادة مفيدة. يا حي يا قيوم صل بسلام على الذي جاء بأحسن الكلام، على الذي جاء بأحسن الكلام. صل وسلم وتقبل الكلام من على قارئ الغراف بما يفوق ظن من محراف. لناسم الحروف قلب الرباح يا من كفى وسل خرور ونباح. ولي يا رحمن يا رحيم يا حي ويا خير يا مكرم يا ناجاك عبدك القديم صلاح مسلما على مستحسن الخلاح. ناجاك عبدك الخديم صلاح مسلما على مستحسن الخلاح.
أحمد نور الأنبياء ونور رسول الله عند ربي نبينا أحمد نور الأنبياء ونور رسول الله عند ربي. كتابتي أحمد ابن عبد الله خزينتي وزانني أن لاي سنت بجري مكاتب التزر أحمدنا ميسرا لما زر زأت في القرآن ونبي ما جادني والمخفي أدي borom Tuubaa.
Léegi dama ni, dañoo wax ni dañuy télévision yi dañuy direct. Yaa ngi dégg, dañuy ñaan na ñëpp toog ba mu des sëñ Mohamed Samb mu yëkkati kàddu gi, ndax kilifa yi nii ñu leen sarkalee nii baaxul. Sëñ Mohamed, xaaratu bul ko soroxu, nañ toog, na ñëpp toog. Micro yi duma ko joxaat ku Yàlla bind. Na ñëpp toog ba mu des sëñ Mohamed Samb, ndax kilifa yi njabootu sëñ Touba gi ñu ngi nii toog. Dama ni, dama ni, dama ni, noo ngi ñaan na ñëpp toog, ndax njabootu sëñ Touba gi dañoo nekk nii ci tànt bi. Déglu, déglu, sëñ bi loo, sëñ Mahamadan, walaay loo yaram loo, nañ déglu tuuti rek, dina baax. Sëñ Mohamed, xaaral tuuti rek ñu organiser la. Mbooloo mi, ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax, cay ñaanal xalifatul ham li tariqatil muridina, Cheikh Mamadul Muntaxa, yàlla na Yàlla guddal aw fanam ca wéral ko ci barke sëñ Touba. Lii am tey, ki ko wootee day kenn ci njabootu sëñ Touba, muy Sëriñ Gana Messere Maxtaar, moom sëñ Muuru Maxtaar, moom maam Thierno Birame Daamal Daaru. Njabootu sëñ Touba gii teew ci jataay bi nag, ma bëgg rek ngir Yàlla nu am tuuti rek Pastef, tuuti doon la leen a warmaal, nu toog rek ñu déglu kàddu yi, ndax kii ñëw newul woon ci réew mi, bitim réew la newoon. Ca bis bee ko tax mu def déplacement ak dérangement, dagg ab tukkeem ngir sëriñ Gana Messere Maxtaar, ndax moom sëñ Ngandam sëriñ Touba lañ koy wax, sëñ Ngandam maam Thierno Birame Daamal, waaye moom miit soldaaru baram Touba lañ koy wax. Kon ñaari soldaar rekk la. Soldaar nag bi muy ñëw xeebul bis bi. Bi muy ñëw bokk na ci ànd naag sëriñ Xaadim Gueye Kokki, bokk na ci ànd naag sëriñ Xaadim Junne di borom junne yi, moom sëriñ Saliou Mbacke. Bokk na ci bi muy ñëw ànd naag sëriñ Mbacke Gueye, moom Alaaji Ibrahima Gueye, jànkatu xasaayit, moom sëriñ Touba. Bokk na ci bi muy ñëw ànd naag sëriñ Moussa, soldaaru borom Touba. Bokk na ci bi muy ñëw ànd naag ku ñuy wax Alaaji Seydou, di koo xamante ni liggéey bi muy liggéey ci kër sëñ Mohamed, mook sëñ Moussa, ñun ñii di ànd ak sëñ Mohamed Samb ca nekk ci kippaaram, xam nañ bu baax ñoom ñaar. Sëñ Gana nag, li waral bis bi tey mu tuddee ko sëñ Mohamed Samb mii ak ñi ko fi jiitu si, sëñ Cheikh Mbacke Dia ak Alaaji Mandaw Mbaye ak Dame Mbaye ak Tamsir, communicateur yëpp. Sëñ Gana, bi sëriñ bi ñëw, ñooñu la ñu àndal ak jànkatu xasaayid yi nga xamante ni ñoo doon yëkkati boobaak léegi, sëriñ bi di leen teral, muy sëriñ Cheikh Ngounda Gueye ak sëriñ Bamba Dior ak ki nga xamante ni si mooy sëriñ Fallou Tine ak sëriñ Saliou Alquran. Sëriñ Saliou nag barki démb tiire na bii ci sëriñ bi taxaw, ndax dafa ni tëf tuddee ni sëriñ Mohamed Samb soldaar borom Touba. Nit nag deesu ko lekk, deesu ko naan, nit njëriñ lan koy amal. Moom amal gi ko sëriñ bi amal njëriñ moo war ak relation ak xaritam ak sëriñ bi, xam ni da koy diglu ci waxtaanam, moo waral mu jël doom tudde ko sëriñ Mohamed Samb soldaar borom Touba, waaye wàccool sa doom jooju. Sëñ Gana, dañuy yëkkati kàddu gi rek jox ko ki nga xamante ni mooy sëriñ Mohamed Samb soldaaru borom Touba. Ngeen bokk pas-pas. Moom mi nag sëriñ Abdou Karim Samb mooy maamam. Sëriñ Abdou Karim Samb nag, Cheikh Massamba mii nga xamante ni mooy sëñ Massamba Anta Ceebu, gis ngeen ku xam histoire ni mu demee ak moom, ku ne xam na ni mu demee woon ci kippaaruk sëñ Massamba. Pas-pas bi ngeen bokk ci kippaaruk sëriñ Touba moo waral sëñ Gana jël bis bi tudde ko sëriñ Mohamed Samb soldaaru borom Touba, mu jóge ba bitim réew ñëw ngir bis bii. Sëñ Abdou Karim Samb moomu nag, li sëñ Touba defal maam yi ñëpp la defal maam yi sëñ Mohamed Samb soldaaru borom Touba bii. Mu yëkkati ay turu Yàlla, di yëkkati ay salaatu. Nee naa ko salaatu yi fekk nga gaa yi daan ko def, waaye nag tax nga nag nit ñi am ci pësteef, ndax boo waxee ñëpp diglu la, ca boo demee ci télé bi at ba at ngay génn, ca boo waxee ñëpp jëriñu. Loola waral Nganda trouver solution bi Xam ni da ngay yëngu ci sëñ Touba ca da ngay wax xam-xam bu leer, làmbutu woo, pataxu woo, dañu woo. Li ngay wax heure bu ko nit ñi jëfee, ndax maag yow ay ànd guddeeg bëccëg ak bitim réew ak réew mi, ca fu nu génne nit ñi lu ma 100 nit wër la ni la sëñ bi salaatu yi ngay joxe nangam nangam, maa ngi ciy wax, maa ngi ciy jëriñu. Barki démb bi may dem Màkkatal Mukarram di siyaara ji yonent bi, kenn mun la ci sama ci man. Mboolem lu ma dem ci lu ma demee ci yonent bi, lu ci bëri yow yaa ko yëkkati jox ma ko. Ñu ngi nuyu bu baax nag Serigne Bassirou Mbacke mi moom Serigne Cheikh Thioro moom Cheikh Mat Lamine Bara, di koo xamante ni pas-pasam ci Serigne Touba, pas-pasam ci Cheikh Mat Lamine, adduna bépp seere nañ. Moom xoolul dara, gisul lenn, Cheikh Mat Lamine rek la gëm. Kon Serigne bi ñu ngi lay nuyu, di nuyu njaboot Serigne Touba gépp. Kon nag nu xam ni Modou Mbaye waxtu weenu xoj, noo ngi nuyu soxna Fatou Diagne Nasir, ndax daje nañ Makka mu def ay teraanga ak borom këram bu baax bee di ab laat. Yàlla na ko Yàlla defal jàmm, ndax ba muy dem Makka délégation bu rëy la jël yóbbu ko Makkatal Mukarram, ci ay millions la ci fere. Fatou Diagne, Yàlla Yàlla yonent bi fay la ak sa borom kër. Kon nag ñun ñëpp nañ maasa diglu nag ki nga xamante ni mooy borom salaatu alal nabi. Bisimilah sëriñ bi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اكشف لي الأسرار والحوامد يا خير من كسب سرا حامدا. اللهم صل على الموصوف بالكرم والجود. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, gannaaw kàddu cant gi muy alhamdulillahi rabbil alamin, ñi ngi nuyu mbooleem njabootu Serigne Touba gi fi ne, di nuyu njabootu borom daaru gi fi ne, di nuyu sama mbokki taalibe yépp, di leen xamal ni tey jéggulu it yeexe ñëw bi sëñ Gana, ñu ngi koy jéggulu bu baax a baax, ndax daa am lu ma dal sama digganteeg yow, muy ak cofeel goo xam ni gu wér a wér la, dara waralu ko nag lu dul sëñ Touba, ndax mën naa ni déggante bi bariwul, waaye bu nu gisee yëg gi ñuy yëgante sëñ Touba sama digganteeg moom day mel ni koo dëkkal ay ati ati at. Loolu laa la jàppee, loolu laa la gisee. Moo tax barki dem ma ni la bu fekkoon ni waxuma sax ak cant, waaye boo woote woon ak sabar maag yow ñoo koy ànd. Bis ki ni tey jarut sax nga may woo naan ma màggalu daaru, bu jotatee maag yow ñoo koy ànd ba bis penc incha allah. Ndax nag moom sëñ Touba la am, te ñun alali Sëriñ Touba lañ. Man ku sant Mbàkke ak foo mën a ne yéena ma moom, ndax seen alali maam la. Sëñ Touba képp laa mënta ñàkk, lu dul sëñ Touba mën naa koo ñàkk, waaye sëñ Touba képp laa mënta ñàkk, ndax lim ma defal lott naa ci tudd ko. Kon nag nanu gën a góorgóorlu ci jaamu Yàlla gi ñu sëñ Touba bàyyeel, góorgóorlu ci bëgg rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam te royee ko ci moom, roy bëgg rasulillahi ni ko sëñ Touba defee woon, ndax loolu moom mënatut a ne, waaye ñu jéem koo roy rek. Ndax sëriñ bi daa doon koo xamante ne nii boo ko nee dann rek xam xam la muy saf, te boo ko ñemee dootoo ko bàyyi. Sëñ Touba ci làmmiñ, sëñ Touba ci xol, sëñ Touba ci bët, mënoo gis lu ko gën a neex, mënoo ñam lu ko gën a neex, mënoo takkamte ko lu ko gën a neex. Waaw, moom sëñ Touba. Kon nanu gën a gën a gën a góorgóorlu ci suñu taalibe. Adduna nag dafa yàqu te day gën a yàqu, kanam la jëm, waaye nañu fexe ba bu àdduna bii di yàqu, ñun bu nu dara yàq, bu dara yàq suñu taalibe, bu dara yàq suñu taalibe. Nanu gën a gëm, gën a wóolu, gën a yaakaar sëñ Touba, gën a gëm, gën a wóolu, gën a yaakaar sëñ Touba, ndax murit amul lu dul sëñ Touba. Sàmm njabootam, sàmm dëkkam bi, sàmm xasidaam yi, ndax xasida yi moom lim ci wax dafa leer naññ, ndax nee na mbooleem lu nit ki mën a jël di ci wut aw yiw, nee na yiw wiy jóge sama xasida yi moo gënal sunu borom.
Nee na sama xaside yi li ciy jële ci ay yiw, maanaam bu dee sarax booy def wala dimbali nit gooy def wala leneen boo xamante ni day génne ab tuyaaba di ko am, mi ngi mel ni nga am ab boutique, boutique bi bari ay marchandise, marchandise yépp di génne bénéfice. Bénéfice biy génn ci xaside yi moo gënal sunu borom beneen bénéfice bu dul moom. Kitaabati ahabu lillahi aljalil min julli maa lahu sawaabun laa yarim. Kon nanu gën a góorgóorlu te xam ni moytu téléphone yu bari yi, ndax téléphone yi boo xoolee léeg-léeg da nga ciy nekk jekki-jekki 3 waxtu dem, 4 waxtu dem, te day dem ci zéro. Balaa caag nag nga jël sa kurus, donte bis bu ne da ngay def salaatu ala nabi 100 yoon yoo xamante ne ni du day sax bu bis pencee bu ñu la dugalee ci bàmmeel, maanaam da ngay jariñu, jariñ say mbokk, jariñ ñëpp. Te fi ne àdduna bi kenn talatul kenn, ñun ñëpp bis bu jot ñu gis ko faatu, waaye ni nit ñi di la fàtte fàtte gu gaaw gi, ku yabbu jóg ci sa bopp. Nañu jël suñu bopp, bis bu jot ñu jël ay salaatu ala nabi di ko def, di ko avance ci suñu biir bàmmeel. Ndax fi ne loo mën a def ci àddina, bis penc koo yoreel àq, boo daan julli wala ngay woor wala ngay nat asaka mbaa nga dem Màkka wala ngay def beneen tuyaaba, boo amalee àq nit dañ koy jël jox kooka. Waaye bu dee salaatu ala nabi ngay def, kenn du ko laal, ki ko def moo ko moom. Te rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam nee na képp kuy julli ci man, bis penc bala maa dugg àjjana ñooy àndandoo maag yow. Kon nanu gën a góorgóorlu ci di def ay salaatu ala nabi, di góorgóorlu nag ci dimbalante ak yërëmante, te bàyyi yàqante, waxante lu bon. Léegi àdduna bi yàqu gi mu yàqu moo tax kenn ku ci nekk boo déggee lu la naqari wala lu bon ci sa moroom, da ngay gaaw tasaare ko. Bu dee ci internet bi la, nga gaaw aimé. Yow mi nga xamante ni yaay aimé wax ju bon ji, yàgg ki ko wax ak ki ko jëf yéen a ba yéen a yem. Ndax lu bon nag moom fa mu nekk na mu soree, lu bon fa mu nekk na mu soree, ku ko attani jëli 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 fa mu nekk ñëw teg ko ci derub nit, kooko bonul, yow yaa bon. Kon nañu gën a góorgóorlu. Adduna bi kenn ku ci ne na jàpp ni boo fi jógee tey ji sax bala ngay xëy mën nga, suñu borom mën na laa jël. Kon dara lu ñaaw xaju fi. Nanu gën a góorgóorlu, soppante, bëggante. Njabootu sëñ Touba gii, man seen alali maam laa. Sëñ Touba lu mu amul soxlawu ma moom, yéen a ma moom, seen maam mooma moom. Loolu daal moom moo ci ne. Ngeen gën maa ñaanal ba lii nga xamante ni nii bëgg naa ko, yéene ko liggéeyal sëñ Touba, sunu borom defale ma ko ni ma ko bëggee. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.